May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jomaay muy xinni ko ak Sonko muy regajeero, ku leen bëgg gis xoolil xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne jafe nañu gis ci réew mi nit ku déggul waxi projet mu di programme bi waa Pastef yore woon ngir ne ci la ñuy doxal réew mi. Projet boobee Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak ñi ñu àndaloon doon wëre réew mi, fu nekk ñu toog fa wax ko fa. Journal mi ngi ñuy wax ne bi ñu jàngee communiqué bi tukki ci ñetteelu ndajem conseil des ministres, ci la ñu xamee ne projet ba xottu kese la, aw tur rek la, amul benn contenu. Ndax ñoo bind ci communiqué bu conseil des ministres bi ne ci weeru octobre bi di ñëw ci la ñu war a noppi ci bind mu di élaboré gi ñu élaboré yoon di politique yi ñuy teg ci wàllu social bi ak wàllu économie bi. Beneen xibaar bu tukki ci ndajem conseil des ministres bi weesu, L'Observateur ne nañu mooy première phase plan d'action pluriannuel bu projet bi, ci projet de loi de finances rectificative bu 2025 ci lañ koy inscrit. Journal bi nañu bu dee projet boobee ñu doon wax ba gëmloo ko Sénégalais ba fi ñuy waxe ak yéen dara nekku ci, xottu kese la. Kon président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ban document la ñuy sukkandiku bu ñu waree dem gise ji ak bailleur de fonds yi? Meissa Babou di économiste mel ne ku ci indi ay leeral ci biir L'Observateur, ndax ma nga fay wax ne organisation internationale yi xam nañu bu baax ne gouvernement bu yees buy soog a ñëw dafay soxla tuuti temps ngir mën a xàll aw yoonam. Dekki ñaari yoon, Vox Populi nee nañu moom la waa Pastef def ginnaaw bi ñu jëlee réew mi. Teg nañu démb ci dimanche yi ñaareelu jéego buy wane ne parti Pastef ñëwaat ne ni ginnaaw bi ñu tasee parti bi dekkalaat ko. Def nañu démb ci dimanche yi seen réunion bureau politique bu njëkk. Fa la njiital parti bi Ousmane Sonko waxee ne Pastef dafay tàmbaliwaat ay activité am, bokk ci activité yi ab congrès bu ñu war a organiser ci seen biir weer yi di ñëw. Mu doole ci moom Ousmane Sonko ne bu neexee Yàlla, li askanu Sénégal di xaar ci ñun danañ ko matal sëkk. Nee net nañu xam ne xeex bi dëgg mi ngi soog a tàmbali. Journal lay fa bind ci xëta mu njëkk ne waa Pastef jël nañu yoon wu bees jëm ci ne ñu war a doxalee ci pouvoir bi ak it ci tournée bu ñu war a def ci déndub Afrique bi, ba xam ne sax ab délégation bu France bu Jean-Luc Mélenchon war a jiite bu leen war a ganese ci réew mi. Lise ko nañu ngir wane seenub taxawaay bu leer ci wàllu panafricanisme ak ci wàllu souverainisme. Tax na parti Pastef beral loxo ay partenaire am, bokk ca partenaires yi Jean-Luc Mélenchon ak ñi mu àndal ci insoumis français ak soldat yi nangu pouvoir yi ci déndub Afrique bi ci réew yi ñu nekk ñu naan leen ay putschistes. Moo waral ñuy waajal ab tournée ci Guinée Conakry, ca Mali, ca Burkina Faso ak ca Niger, di ay réew yoo xam ne soldat yi ñoo fuqati nguur ga tëye ko. Yooyu yëpp bu weesoo, journal Tribune gis na ne li ñuy xaar Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement mooy ñu indi ay saafara yu wér péng ci tawat yoow yi fi nekk, ay were solution ci were problème yi fi nekk, ñu fexe ba képp ku xiif ci réew mi mën a am loo lekk. Ndax fii ci Sénégal dem nañu fi ba léegi xëy ndékki reer soog a tëdd luxe la ci kër yu bëri, ndax ñu bëri mënuñu ko. Yeneen i jafe-jafe yu journal bi gis na ñoo ngi ciy xaar ay saafara moo di nit ñi am fu ñu mën a dëkk, ku ci feebar mën a faju, boole cekkit ñu fexe ba ndox mu sell te doy daj ci askan wi yëpp. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ak dogal bi mu jël mu di arrêté bépp travaux bu ñu def ci littoral yi. Libération nee nañu dégg nañu démb kii di maître Doudou Ndoye mu wax ci émission Grand Jury bu rajo Futurs Médias ne président amu ci droit. Madiambal Diagne feelu maître Doudou Ndoye ci xët mu njëkk journal Tribune, nee na fa moom sab dëkk warut a tax luñ fay jaay nga waxaale ko. État bi mënu fee nekk lu mu xelam nekk rek mu def ko. Lu muy mënti def ak dogal bu mu mënti jël dafa war a jaar ci yoon. Madiambal Diagne ñi bu ñu arrêté chantier yi am ci littoral bi mën nañoo yàqalaale ab jàmbur boo xam ne la may def yëpp ca yoon la ko teg. Ñu teg coow loolee ci suuf te wax ci coow li tàmbalee jug ci waa kër Bassirou Diomaye Faye. Journal Source A moo ko xëyee ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne parti ak mouvement yi taxawaloon lakos ngir jàppale candidature bu Ousmane Sonko ci présidentielle 2024 yi, te candidature ba mujj jàll, ñu far wiire ci coalition président Diomaye. Ñooñee ñoo yëglu ndax nee nañu gisaguñu seen bopp ci cëri Diomaye ak Sonko di séddale ci réew mi. Toll nañu ci 13, te ci ñoom ñëpp Moustapha Guirassy ak parti bi di MRDS rek Source A nee nañu ñoo gisagum seen bopp ci yëf yi. Te MRDS sax dañoo zappé docteur Mohamed Sall mi jiite parti ba, ab secrétaire am la ñu takkal ndombal tànk, te nee nañu dara taxul ñu def ko lu dul jege gu mu jege Diomaye ak Sonko. Leneen li gën a yokk ci xarmi karaw nag, Source A nee nañu moo di Abdourahmane Diouf mi ñu def ministre, mu bokk ci candidat yi ñu rëkkale woon ginnaaw bi mu dem jàppale ji coalition Diomaye président. Yéenekaay bi nañu bi ñu ne nañu cotiser, moom dërëm génnewu ko. Source A nañu li ñu waxante woon ci seen biir moo di bépp candidat bu ñu rëkkalee, boo bëggee ñëw jàpp ci coalition Diomaye président da ngay cotiser 3 millions. Mary Teuw Niane moitié ba di 1 million 500 mille la joxe. Ki joxe lu rëy, Source A nee nañu mooy Aminata Touré, moom 6 million la joxe, te ba léegi kenn déggagul benn ndombal tànk buñ ko takkal ci réew mi. Njiite mi fi woon di Macky Sall moom la journal Quotidien xëye ba dañuy wax ne moom Macky Sall mi ngi teg ay jéego yu ndaw ndànk-ndànk ngir bennoo dellusiwaat. Nee na gaay mi nañu defarwaat, gën a mànkoo te dellu ci liggéey bi, travail à la base. Le Quotidien nañu ginnaaw délégation bi mu yónni woon ca Dàkk bu Médina Gounass, am na ab délégation bu mu yebal ca Kaffrine. Point Actu gis ne doxalinu rafetul, àndul ak li ñu naan élégance républicaine, boole ca kit dafay firndeel ne moom Macky Sall diggam ak Amadou Ba diggante ba jeex na. Wane na ab état major moom Macky Sall. État major ba, yéenekaay bi nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo la, Amadou Mame Diop, Sidiki Kaba, Alioune Sow, Alioune Dembourou Sow, Farba Ngom ak Mansour Faye. Karim Wade ci xët mu njëkk la Sénégal ñooñam yi di waa Parti démocratique Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu wax nañu démb ne moom Karim Wade mooy ki ñu tànn jiital ko ci élection législative yi ñu séentu ci réew mi. Réew mi ak mbir mu yéeme te doy waat jéggi day yu ñu fi gis fan yi ci réseaux sociaux yi, mu di ab apprenti bu taxaw ci marchepied otoom, oto bu ko romb mu lay wéq ak di la kengeetlo. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne chauffeur bi doon dawal njaga njaay boobu ak apprenti bi doon def lu ni mel jàpp nañu leen. Section des accidents et des préventions routières bu Ndakaaru moo leen jàpp. Seen vidéo bi.
Wër réew mi, L'Observateur nee nañu dañ ci soog a jot rek, waaye ci weeru janvier la woon la woon wanniwul. Ñu des ba léegi ci L'Observateur, xool yi gëstu bu yaatu bi mu def ci jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee jëkkër ba jëkkër ja faatu, dañuy am ay jafe-jafe yu mag ngir mën a sayaat. Ñu gis ci biir journal bi benn femme bu fay wax ne moom bi jëkkëram gaañoo mu dem sëy ak keneen, ci la ko taawum bu jigéen abandonné. Beneen femme bu ne ci L'Observateur: samay doom bi seen baay faatoo ma dem sëy ak keneen, sama doom ju góor jaasi la génneel waaj.
Direction de la santé.